Ousmane Sonko, Bassirou, bu yeboo ngeen xam ni gars yi tooguñu, ñu ngi def lu ñu mën pour fay coow li. Miin nañ ko, tàmm nañ loolu. Waaw, parce que même report présidentiel bu 3 février bi sax, dañoo rendi nag bay bëgg a dee. Topp àll bu xonq bi rek di rendi nag.
Mystique bi am na ci yooyu yëpp.
Non mais il faut arrêter quand même. C'est-à-dire, gis nga, moi je pense que ni comme rapport yi génn nañu, ñi ñu ci tudd nañ dem wuy ji, jarul ay embastement yu bari. Man li ma gis, nañ delloo xaalis bi rek, parce que ay nit ñoo xam ni kër yi ñu tabax, entretien bi rek ay millions la. Sëñ bi, boo ko jëlee ci ñoom, wax dëgg na Yàlla, dinañ jéem a fexe nu kër gi génnee ci seen loxo. Jarul ne fii di def comme ni gars yi defoon. Nañ ñu delloo suñu xaalis, on avance. Donc pour revenir à notre sujet, moi je pense que ni aujourd'hui li nga xamante ne bii mooy li Sénégalais yi bëgg ak li Sénégalais yi di xaar